Mu ngi noonu, mbokku internet yi. Voilà, actuellement ñu ngi Guédiawaye avec la belle victoire de Sa Thiès.
Tey boo gisee waa Guédiawaye ni ñu génnee. Waa Guédiawaye mu génnee, nga xam ne sal, nga xam ne àdduna lépp lépp yar laa la wax, yar bu doon jaay bigit boo dem, boo heure boo demee bigit ba ñun la jeex na. Wallaay yar kenn du ko jaay. Saa yar bi mu wan waa Guédiawaye moo tax tey xoolal xoolal dëkk bi mi si yoon bi de, ba mu génnee yàgg na de, ba mu déparé yàgg na de, mais mënul egg si ba léegi ndax yar.
Ma ne waaw, yow ma wax kat.
Non, da leen doon wan, da leen daan lu mu leen doon wan rek. Non, da leen doon wan ne maanaam da ngay déglu ma wax la, da ngay déglu.
Yow yaa may déglu.
Da ngay déglu ma wax, lamb ji nekk ak ni ñu koy préparé. Lamb ji nekk ak ni ñu koy préparé.
Sa Thiès li mu fi def lépp.
Lamb ji nekk ak ni ñu koy préparé. Lamb ji moo laaj loolu. Maam Zarko boo xoolee ñim daan ñëpp si signature leen di daane. Zarko ñim daan ñëpp si signature leen di daane. Salif, mais Salif da ko doon wan ne maanaam li mu mën ñëpp ko mën. Wallahi hazim, Salif mbër la. Salif du mbërëntu tamit, mbër la.
Mais lamb ji ni mu teel a jeexee nii. Mesures yi nga xamante ne ji état bi jël na ko, lan ngeen ñu mën a wax ci?
Non, benn côté benn côté baax na.
lamb
Man contre Balla Gaye Tapha Tine génn naa fa ñu sàkk sama 14 Pro Max. Ma jooy loolu un an, daanaka jooy naa ko at. Waaw, kon noonu la lamb ji.
Waaw, parce que booy xool avant 19 heures jeex na.
Avant 19 heures jeex na, ñëpp ñibbi si jàmm. Nga gis gars yi di ñibbi si jàmm. Kenn ku nekk ñibbi, ñii di dox, ñii di daw seen mboro si jàmm te dara xewul. Kon loolu nga xam ne état bi tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm, waaye tamit ah. Waaw, ah tamit ah yàlla baax na tamit daal.
Loo bëgg a wax foofu?
Yàlla baax na.
Yàlla baax na, mais waaye tamit.
Waaye tamit ah.
Xam na loo bëgg a wax de.
Ah waaw, kon baax na, kon xam nga wax daal, xam kon xam nga wax.
Tey damaa gis loo xam ne daw na sama yaram. Yaa Sadio. Tey ku ne xam ne Saa bi muy dem départ wul fii.
Suñu yaay. Loolu dëgg la.
Daa toog ci balcon bi rek. Day jékki-jékki yéen mbooloo bi rek. Duggaat toog. Bi lamb ji jeexee, yaa Sadio rediffusion la seetaan. Daal bàyyi ba lamb ji jeex, ñu tegalaat ko lamb ji mu seetaan ko. Bi mu seetaanee ba pare, daa sant, tudd yàlla, sant yàlla, toog toog.
Déggoo ñun la yaay. Xanaa gisoo.
Waaye da nga koy xool xam ne kii am na lu mu yëg ci xolam.
Xanaa gisoo ñun la yaay.
Am na bànneexu xool tey.
Dafa mel ni saa mu ngi ñëw.
Da ngay filmé, ñëwal nii.
Voilà, waaw, damay filmer, waaw. Voilà, saa mu ngi ñëw. Saa mu ngi ñëw. Voilà, donc saa mu ngi ñëw. Saa mooy ñëw noonu. Voilà, yéen a ngi en direct actuellement ci Sen Teranga. Voilà, donc avec la belle victoire de Sa Thiès ci ki nga xamante ne moo di, voilà, donc mu ngi noonu en direct. Sa Thiès mooy ñëw noonu, gis ngeen ambiance mbooloo maa ngi noonu, gis ngeen mbooloo. Waaw, Sa Thiès mooy ñëw. Mooy ñëw, mbër mi mooy ñëw. Mbër mi mooy ñëw.
Kii daan Zarko 2-0 mooy.
Mbër mi mooy ñëw, gis ngeen ko noonu.
3-0, bu ñu leen dóor 3 3.
Le futur roi des arènes, baa leen di ko woowee Sa Thiès. Te ko woowee le futur roi Mu loolu nii ñu bëre ñu ne Mu loolu nii ñu bëre ngir yàlla.
Mu ngi noonu. Mbër mooy yegg si. Mbër mooy waaj a ñëw.
Ah yaa oustaz. Xaasi ba xaale.
Mu ngi noonu.
Gambien bi nee na ma.
Lu
Nee na ma yaa Oustaz tabatee daa lay tari. Man Yaasin lay tari.
Waaye am na lu ma dégg fee de.
Loo dégg?
Am na lu ma dégg si Gambien yi de. Gambien la ma ñu ne ma. Ah, waxali saa Touba mu ñëw li Gambie mu ngénte li doomam bi nekk foofu. Loolu kaala de. Ah loolu ah xaw ma noppi sax, xaw ma def si kot.
Mais loolu jaaxal na
Yow moom bu ma jegewaat. Barki xoro bi rabbi naas, waa ji penalty rek lay def.
Ah, mbooloo maa ngi gën a takku. Malick, li ma ci jaaxal, mbooloo mi dafa gën a takku.
Mais vie loolu.
Mbooloo mi gën a
ku ne xam na ni Géejawaay. Géejawaay dana mën bis. Li nga fi gis sànq. Mbooloo mi dañoo demoon ca taliba.
Ca taliba.
Jëri ji saa, dégg nga, xoolal mbooloo mi ne la. Dañoo jëri ji saa. Ngir mën a ànd ak moom. Teeru ko, wan ko ni.
Mu ngi noonu.
Ñun yow lañ bëgg. Ñun yow lañ àndal. Ñun famille Double Less lañ àndal. Waaye ñun tamit ñu ngi toog di xaar saa. Saa lan lañu jox yeelu maam. Saa tey la waxoon ni bu tey ci ngoon. Ci la moog Zarko di bokk ndey ak baay. Ah saa, mais man saa man daal saa jaaxal na ma. Gone gi doy waar na trop.
En tout cas def na lu doy waar fële ca Grand Yoff.
Waaw.
Entrée Mbooloo mi dañoo jege si.
ba lan ne. Damaa yéem lii.
Maanaam ñii mbooloo mi nga gis.
Lii lu bees ci kër.
Non, Lii du lu fi bees.
Double Less. Kër Double Less miin nañ lii.
Lii du lu fi bees.
Kër Double Less moom xaw ma ban kër, waaye ñoom miin nañ lii.
Lii du lu fi bees.
Waaw.
Déggal wëy yi. Mbooloo mi takku na. Déggal loolu. Déggal ambiance bi.
Ambiance baa ngi noonu fii ci Géejawaay. Mu ngi noonu. Déet waay, déet waay, déet waay. Ay waay, ëpp na waay. Lii ëpp na waay. Ay waay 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 waay. Li may dégg nii ëpp na sama nopp yi.
Siteu dañu dëkk Soleil. Siteu. Siteu.
Ah, li ma gis ni doy na war. Ay lay la la. Allahu akbar. Gars yi Siteu la ñuy wax. Instant bi fàtte nañ làmbu tey bi. Ñu ngi lijjanti bi jëm ci kanam. Aha. En tout cas li doy na war. Déggal loolu, déggal ambiance bi. Ñu bàyyi leen ngeen dund ambiance bi.
Maa da ngeen def direct nii.
Donc mu ngi noonu mbokku internet yi, yéen a ngi en direct ci Sen Teranga. Voilà, donc di jaajëfal ñi nga xamante ne ji.
Yoo xam nga luy commentaire direct yi.
Waaw, ñu ngi commentaire. Kooku nee na Sa Thiès rek futur roi. Kooku moo ko wax, Fatou Ndiaye, Guédiawaye seul.
Ba ma lay liiral.
Voilà, mu ngi noonu. Fatou Ndiaye nee na Guédiawaye seul. Dame Ndiaye, Dame Ndiaye du moins. Voilà, donc Jim mu ne pourquoi des insultes. Déggal ambiance bi. Ah, déggal li ñuy woy waay. Mais ana asiko yi? Aha. Géejawaay a ngi noonu. Géejawaay a ngi noonu.
Waaye El Hadj, li ma asiko.
Asiko a ngi noonu.
Acoustique asiko.
Aha.
Neex na. Mooy acoustique ak asiko.
Asiko ngi nii.
Mooy dirigé, mooy dirigé.
Déet waay. Ah, man de li may dégg fii. Ay waay, lu ma andi fii tey. Déet waay. Saaga yi, saaga yi. Nañu arrêté insulte yi bu mënee nekk. Lamb fair play la.
Roube, roube. Roube, roube. Roube, roube. Roube, roube.
Mu neex.
Roube, roube. Roube, ay waay, fii ba amul jigéen. Ay waay, mbooloo mi ba amul jigéen. Mbooloo mi ba amul jigéen.
Ah, en tout cas mbooloo mi bari na.
Mbooloo mi ba amul jigéen.
Mbooloo mi bari na.
Ay mbooloo mi ba
Li ma gis nii. Man de.
Siteu. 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 Dañu dégg sa ndey.
Nañu.
En tout cas saaga yi buñ ko mënoon bàyyi dina am solo. Lamb fair play la. Foo kafre